Auzu billahi samil alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahu xayru man shafa wa man hada wa kashafa wa min ujaani sifa min kulli daa muqaddari. Mbokki groupe As-Samadiyya, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi jël sunu nuyoo di ko teg ci kilifa gitaay gi muy Sëriñ Abdou Samad Mbakke, di ko ñaanal Yàlla may ko wér, may ko kàttan. Noonu la ñuy nuyoo képp koo xamante bi Yàlla def na nga nekk ci biir groupe bi nga xam ne moom lañ tuddee As-Samadiyya. Waaye di jëlaat sunu nuyoo di ko teg ci loxool Serigne Samb, directeur de programme, di ñaan Yàlla may ko kàttan ba lim bëgg ci groupe bi sunu borom defal ko ci. Noonu la li nuyuwaatee ñëpp ñoo xamante bi dañ fay jaar rek ci wàllu xam-xam, ci wàllu diine. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di leen ñaanal suñu borom yëkkati leen, defal leen jàmm, yaatal seenu dënn. Waaye tamit di nuyuwaat ñi nga xamante bi ñoom ñoo yëngu ci wàllum paj, ñi fi nekk ñëpp rek. Waaye jël nuyoo boobu di ko teg ci loxool Serigne Ousmane Cissé, mu jottali ñu ko ci ñi nga xamante ñoo yëngu ci wàllum paj ñëpp, kenn bañ a des. Ñu fas yéene ñëw ci ñaari rabi àll yooyu muy gaynde ak jësig. Jësig tàmbali woon nañ ko waaye daa desan tuuti, ndax yenn saa yi di nga tàmbali benn rab te du mën a àgg. Su ko defee bu ñu ñëwaat rek dañ koy àggale. Su ko defee kon ñu ñëw ci jësig ak gaynde. Gaynde tamit daa yaatu ba waxtaan wi wan tàmbali woon àggutoon, moo tax tey ñu bëgg koo àggalewaat. Kon incha allah ñu fas yéene ci ñëw léegi incha allah. Su ko defee gaynde lépp lu mu rendi wut du ko lekk, te doomu aadama dina faral di def di lekk lu mu rendi wut. Doomu aadama day def loolu, waaye gaynde lépp loo xam ne rendi wu ko du ko lekk. Gaynde sunu boroom def ci moom bu jógee bay dàq rabi àll yi muy njaay àll yi, lépp loo xam ne dafa toll ci ak mbaax, luy gis mbaax la, lu jigéen luy gis mbaax du ko fàdd, déedéet. Kon caawa gi boo xoolee daf leen di diviser, daf leen def ay xaaj. Dàq gi, dàq googu muy ërtël googu muy ërtël rabi àll yi, am na gum ci gën a bàyyi xel. Muy gan, muy la dàq daw gën a suur, waaye la gën a xiiboon, gën a màggat ak lay gis mbaax, gaynde du ko laal. Kon loolu jikko la joo xamante bi moom du rey lu xiibon, lu feebar, lu màggat, waaye du rey xale. Kon moom saa bu duggee ci biir caawa gi, boo xoolee am na yu muy ciblé, bëtam am na fu mu koy teg. Gaynde bëtam dafa rëy, du daaneel mukk loo xamante bi foo ko fekk dina accam. Boo xoolee lépp li muy daaneel, da ngay xam ne kattan gi nekk ci li muy daaneel ak njàmbaaram moo tax mu mën koo daaneel. Waaye du loo xamante bi day ñëw rek fàdd ko benn yoon mu xalangu, mu tiim ko di ko lekk. Gaynde xeeb na loolu. Kon gaynde jikkoom bokk na ci du fekk luy waaj dee mu lekk ko ngiru xiif, déedéet, ak lu mu xiif xiif. Waaye du fekk loo xamante bi mi ngi door a juddu mu dàq ndey ji jotu ko mu lekk doom ja ak lu mu xiif xiif, déedéet. Waaye du fekk lu ay xaj rendi mu tiim ko di ko lekk, déedéet. Moom day utali boppam, gëm-gëm boobu incarné na ko ba suñu borom jox ko. Moo tax gaynde saa bu lekkee ba suur du denc. Gaynde saa bu lekkee ba suur du denc, day dem tëdd nelaw, day dem tëdd nelaw. Te saa bu yewwoo bu bëggaatee ndawal da koy am, te la muy am moo koy fàdd boppam. Allahu akbar. Gaynde nag bokk ci ay jikkoom, bokk ci ay jikkoom li nga xamante moom la ñuy wax sàqami. Gaynde du sàqami, gaynde du sàqami, te Yàlla daf ko jox ay seel, day mat rek yóbbu, waaye doo gis mukk gaynde di sàqami yàpp. Moo tax lu ko gën a baax biir yombut, lu ko gën a baax biir bariwut.
Gaynde saa bu nee ngëjj yàpp yi du ko sàqami comme ni fas di sàqamee ngooñ, comme ni nag di sàqamee, déedéet. Gaynde lu mu jël ci gémminam rek du ko yóbbu. Loolu bokk na ci ay jikkoom. Gaynde bokk na ci ay jikkoom, bu jabar ji tollee diggante ba mu ëmb, da koy wattuwaale, da koy bàyyiwaale xel, te dara du ko jegewaat. Gaynde saa bu ëmbee dara du ko jiima tëbaat, déedéet. Gaynde du def loolu. Gaynde saa bu doomam juddoo dana toog 7 fan mu door koo nàmpal, ndax 7 fan bi ci lay ubbee ay bëtam. 7 fan ci lay ubbee ay gëtam. 3 fan yi saa bu daanoo 3 fan dana toog du yëngu, day tëdd na da làcc du yëngu. Su ko defee gaynde gu góor ga moo ko fay fekk di ëf der bi, di ko ëf ba yaram wi wow koŋ, mu tàmbalee bët bëri du jóg. Waaye dina toog 7 fan yoo xamante ni bët yi du fett, te bu bët yi fett du mën a nàmp. Gaynde dina nàmpal doomam diir bu gàtt mu tàmbali ko feral, lu gaaw a feral la, ndax booy xool ci 6 weer ci la koy yabalee nag mu uti lu mu amal boppam. Su matee 6 weer ci la koy jàngalee lu mu mën a di utal boppam, lu mu mën di fajalee boppam ay programme am, commencé ko wan aw yoon. Kon gaynde njabootam day farlu, ndax ñoo koy wan na ko ñun sa baay wala ñun sa yaay kat ci lii la ñu nekk, waaye ñoom ñooy tàggat seen doom ba seen doom xam ne kat warta yàccaaral, war naa utali lu mu fajal boppam ay soxlaam. Loolu gaynde da koy def ci doomam, dana ko nàmpal nam ko war a nàmpalee, waaye bu jógee ci nàmpal ba nag da koy jàngal aw yoon. Loolu rabu àll da koy def njabootam. Gaynde comme li nga ko wax sànq, tur yi bari na lool ba toll ci 500, waaye ñu indi ci yenn ci ay turam. Den ko waxee Usaama, gaynde den ko waxee Jaxdab, gaynde den ko waxee Haris, gaynde den ko waxee Haydara, gaynde den ko waxee Dawaas, gaynde den ko waxee Sëxfara, gaynde den ko waxee Sabxu, gaynde den ko waxee Bayhaas, gaynde den ko waxee Naayji, gaynde den ko waxee Dërham, gaynde den ko waxee Taysaar, gaynde den ko waxee Rexbaal, gaynde den ko waxee Dayxam, gaynde den ko waxee Saabu, gaynde den ko waxee Xaswara, gaynde den ko waxee Kahmas, gaynde den ko waxee Mutahayama, gaynde den ko waxee Ward. Lii ay xeet la ci ay turam. Boo xoolee Usaama boo dégg rek turu gaynde la. Usaama boo dégg rek turu gaynde la. Jaxdab noonu, Haris noonu, Aydara noonu, Dawaas noonu, Safara, Sabhu, Bayhaas, Naayji, Dërham, Taysaar, Rihbaal, Dayxam, Saabu, Xaswara, Kahmas, Mutahayama, Ward. Yooyu yëpp ci ay xeeti turu gaynde la. Su ko defee nag ñu tàmbale ci rab yi nga xam ne moom la ñuy wax gaynde, muy rab boo xamante ne bii nit ku baax ku nekk bëgg nga ñu wooye la gaynde. Lu ko waral mooy ay jikkoom, ay jikkoom, ndax tedd nga ak jikko yi nekk ci moom, dégagement bi nekk ci moom, gëm-gëm bi nekk ci moom, ak volonté bi nekk ci moom, ak njàmbaar gi nekk ci moom. Mu doon rab woo xamante ni bii mooy rab wi nga xamante ni bii bari ay tur, ay turam nag toll na ci 500, du ñàkk yuñ ci indi ci kanam incha allah. Di rab woo xamante ni bii tamit ak njàmbaaram foo ko takk weesu na ko. Rab woo xamante ni bii jikko ji Yàlla def ci moom, nit ku nekk war nga cee jël doonte benn jikko la.
Am nañu mbooleem seen jikkoom yi nekk ci moom, am na ñoo xam ne jël nañ lépp, waaye am na ñoo xam ne benn benn lañ ci jël, waaye am na ñoo xam ne jël ñu ci dara. Kon nag jël ca benn jikko baax na, donte matala gi moo gën. Jikko yi nag dinañ ko wax, bu ko defee képp ku nu woowee gaynde rek dañ ko xoolaat. Bokk na ci jikkoom, lu ñeme xiif la. Gaynde lu ñeme aw xiif la, lu ñeme mar la. Te loolu nitu Yàlla yépp boo xoolee seen jikko loolu bokk na ca. Kon gis nga tàmbali joxoñ ba fa mu joxoñ, rab woo xamante ni daa ñeme xiif lool waaye ñeme mar lool. Loolu boo demee ci ñiy jàngale ci yoonu Yàlla, ñaari jikko yooyu dañ koy faral di soxla. Kon gaynde mooy rab wi nga xamante bi loolu olof di lépp naan mar du ko naan taxa naanam póotit. Dëgg la, lu ko waral gaynde fu xaj tiim ba tàllal faw làmminam da koy moytandiku moom gaynde. Fépp foo xam ne xaj kalbu dafa dugal làmminam da koy moytu. Kon gis nga jikko jooju. Gaynde bokk ci rab bi nga xamante ne bii lu mu fàddul du ko lekk, lu mu fàddul du ko lekk. Te doomu aadama kat gis nga ko, yenn saa yi dina lekk ndawal gu mu rendiwul, waaye gaynde lu mu fàddul du ko lekk. Loolu ab gëm-gëmam la, bu doon dee ko xiif itam noonu la ko Yàlla bindee. Su ko defee gaynde ba tey ak màggataayam yaa ngi koy xamee ca bëñ ya. Saa bu bëñ tàmbalee wadd rek xamal na mu ngi jëm mag. Su ko defee nag da ngay tàmbalee gis nag na muy ràggee. Kon gaynde ngànnaayam dafa bokk ci bëñ ya ak tànk ya, waaye am màggataayam yaa ngi koy xamee ca bëñ ya. Saa bu tàmbalee wadd rek ma ngay jëm mag. Bokk na ci tamit ñoom dañuy am ay territoire, dañuy am ay frontière. Seen frontière yooyee nag ñoo koy ñoom nan koy xàmmee bokk na ci seeni saw. Gaynde maanaam saw mi moom mooy nekk li nga xamante mooy seen frontière. Bu nekkee fenn di fa war faa dëkk ay at dañ fay saw. Dañuy dem ci xibla bu ci nekk rek ñëw suutte fa seenum ndox, tuur fa ndox. Ñoom giiri gaynde yi nag kenn ku ci nekk xàmme nga sa sawu moroom. Moo tax bu ñu génnee wëtti, bu ñu ñëwee ku ñu fa fekk rek loolay waral cool yi bari, xeex bay metti. Moo tax kenn ku ci nekk xam nga frontière bi nga xamante bi foofu nga tàmbalee waaye foofu nga yem. Su ko defee lay indi xeex ba nag mooy kenn ku ci dugg sa territoire moroom rek jafe-jafe commencé am. Kon moo waral ñoom seen territoire yi xàmme nañ ko baax a baax a baax a baax a baax baax. Boo gisee gaynde aussi rab la woo xamante bi du fàddu mukk loo xamante bi maanaam dafa gis mbaax. Kon gaynde da nga ciy jàngate ne moom xàmmee na lu set waaye xàmmee na nitu Yàlla. Da nga ciy jàngee ne kon ndeke gaynde rab la woo xamante bi maanaam sunu boroom dafa def ci moom lu baree bare bare bare, ndax gaynde lu set la xam, lu set. Moo tax doo ko gis mu lekk médd, doo gis luy gis mbaax mu di ko fàdd, doo ko gis loo xamante bi maanaam dafa bari sobe muy am ak moom affaire, doo ko gis. Kon loo xool lu mu ciblé rek loolee lu mën a jëfandikoo la. Kon loolu bokk na ci ay jikkoom. Bokk ci ay jikkoom yi tamit, wax naa ko sànq, du fekk mukk loo xamante bi maanaam xaj daf ko laal mu ciy laal, du ko jege. Gaynde du def loolu. Gaynde bokk ci programme am, saa bu demee ba xiif dëgg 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 dëgg, loolay waral muy soxor. Ak saa boo gisee mu soxor rek mooy bëgg naa lekk te mënta lekk. Kon gaynde bokk na ci jikkoom yi nga xamante bi moom la ñuy wax ne moo gën a garaaw ci jikkoom yi, ci loo xam ni kenn waru ko caa roy, mooy saa bu demee ba xiif day soxor. Yeneen yu dul yooyu nag gaynde mënees na ko roy ci moom.
Ndax gaynde bu jigéen bi du am ñaari jëkkër. Bu jigéen bi benn jëkkër rek lay am. Gis nga ko. Kon gaynde jikkoy garmi dong moo nekk ci moom. Ndax koo xamante bi balaa lekk li muy lekk moo koy rendi. Bu lekkee ba suur du denc ndax bàyyi xel suñu borom. Bu suuree dem tëdd ke seet kar ga gën a neex mu dem tëdd ci jaaxaan nelaw. Bu yeew bu xiifee wàkkiliwaat ci Yàlla am lam bëgg. Lépp loo xam ni njaay àll laal na ca làmminam mu moytu ko. Lépp loo xam ni yaa ngi gis mbaax du la fàdd. Loolu kon jikkoy garmi rek moo nekk ci gaynde. Waaye bokk tamit ci jikko joo xam ne du gaaw a, maanaam nekkul luy gaaw a découragé, maanaam dàq ba ñàkk romb lu dee mun a naa ci lekk bu ëllëg. Déedéet. Lu mu gën a xiif di gën a mën a muñ. Gaynde lu mu gën a xiif di gën a mën a muñ. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni ay jikkoom la. Kon war na ne xoolaat gaynde bu baax, def ci moom am njàngat, ndax jikko yi nekk ci moom lu ci bari nit war na koo mën a jikkoo. Gaynde bokk ci li tax ñu naan ko gaynde dëgg, bokk ci maanaam li ñuy wax attaqué. Waaw, li ñuy wax attaqué, gaynde da koo mën lool attaqué. Te gaynde amul benn njaay àll bu muy nekkal ci àll bi jàmm di continuer di am. Gaynde mayu ko kenn di laamisoo ak yow ci jàmmoo ngeen nekk ci àll bi jàmm di continuer am, loolu mënta am. Noo mën a toll faw rek mu seq yow problème, faw mu indi la problème ak noo mën a toll. Loolu sunu borom defal na ko ci moom. Rabu àll nu mu mën a toll ngeen ànd di nekk ci àll bi te jàmm di am di continuer, loolu moom gaynde du fekk loolu. Ak noo mën a toll rek faaw mu dal sa kaw. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy ay jikkoom. Bët bi tamit mën a sori lool ci ab gis. Bët bi mën a sori lool ci ab gis. Waaye lu bët bi mën a sori ci gis noonu la ko nopp yi neexee. Nopp yi neexee tamit noonu la ko tànk yi tamit neexee. Suñu borom def ci moom kattan goo xamante bi booy xool dooleem jëpp mi ngi ci li nga xamante ni mooy dënn bi. Boo xoolee tamit gaynde tànk bi fitalug ñaari ngémmiñ la. Tànk bi dañuy wax ne benn yax la, maanaam noonu nga gis fital ñaari ngémmiñ nga xam ne boo ko dammee ñaari tur yooyu nga gis, tànk yi noonu la mel, tànki kanam yi. Moo tax mu nekk lu am doole, moo tax mu mën a attaquer, moo tax itam aw xëtam mën a daane loo jàpp loo jàpput ne loolu mën na ko daane, aw xëtam mën na ko daane. Attaquant boobu mu doon nag bokk na ci buy dàq dara, buy dàq dara. Plan xët bi muy def saa bu ko dóoree day mesurer fa mu war a daanu, foofee lay dem jiitu ko fa taxaw xaar, xam ne fii lay agsi lay daanu. Xel wi ni mu ko xëtee fa muy daanu ji foofu lay dem taxaw di ko xaar. Nga xam ne kon li muy def lu mu xam la, attaquant bi mu doon ak li muy dóor ni muy porté ak fa muy daanu da koy xam. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mooy programme gaynde. Waaye bokk ci tamit rab yi nga xamante ni bii maanaam dañuy mànkoo ngir benn programme, maanaam dañuy dimbalante, dañuy dimbalante. Yenn saa yi ñu attaqué benn rab néew ci doole, ay mbokkam ñëw kenn ku ci nekk jàpp fenn. Te gaynde dafa am gëm-gëm fi mu xas jàpp dara mënu ko faa dindi. Te doo xàmmee bu ñuy attaqué, xàmmee nañ li ñuy attaqué moom ay point faible am waaye ay point danger am. Sunu borom xamal leen ko. Moo tax yenn saa yi da ngeen def groupe song benn animal, kii dem ca boliga nelaw ca, kee dem ca geen ba nelaw ca, kee dem ca biir ba nelaw ca. Te kenn ku ci nekk dëgmal ba nga dëgmal programme boobu doo ko bàyyi tànk loolee daal di daaw àggut suuf. Ñu xàmmee tamit ruugu dog, maanaam luy noyyi ba yàgg noyyeetut, Ñu xàmmee ko. Moo tax ñaare lu ñu xas na ngëjj balaa ñu ko bàyyi rek ruuga day daal dog, te it buy dog ñu koy xam, sunu borom di leen ko xamal. Loolee bokk ci seen programme. Waaye xàmmee rab àll bu ci nekk point faible am, foo xam ni bu ñu yàggee jàpp ko rek, bu yàggee day daal di daanu. Loolee Yàlla xamal leen ko. Kon loolu bokk na ci li nga xamante bi mooy rab bi nga xam ne mooy gaynde, attaqué bi mu man, waaye li muy attaqué lépp it xam na fenn fu ci nekk fu muy teg tànkam, waaye xam na fenn fu ci nekk it fu muy màtt. Su ko defee nag, li olof di wax, malaaka mu nekk am na malarti, mooy lépp loo gis rek am na lu mu ragal. Gaynde am na lu mu ragal. La mu ragal bokk na ci safara, tàkk-tàkk, gaynde ñemuñu ko. Bi ci topp mooy koppin, bi ci topp mooy tan. Yii yëpp ma wax, fu ko gaynde gis abal ko, ndax bokku ci ay programme am, bokku ci li mu ñeme. Loolu la Yàlla def ci moom. Su ko defee nag, gaynde ba tey ci ay jikkoom amul benn rab bu mu nawlente, déedéet. Moom noo mën a toll rek defu la nawle. Loolu bokk na ci li nga xamante mooy ay jikkoom, ndax moom mënoo ànd ak moom rek jàmm di am ci àll bi, ngeen ànd di dox rek jàmm di am, loolu mënu nekk. Moo tax nawlante wut ak benn rabu àll. Kon yaakaar naa ne mën nañoo tegandi foofu loxo. Njariñ li nekk ci moom it bokk na ci ñu mën ci indi benn programme bu am solo, muy saw ma. Saw mi, képp koo xam ne am nga ci, nga am li nga xam ne moom la ñuy wax àndandoo. Àndandoo nag moom la ñuy wooyee rab. Soo ko boolee ak ndoxu géej di ko sangoo guddi, day tax loolee daal di dem, te loolu lu wér la. Su ko defee kon mën nañoo yemandi foofu, indi rabu àll yi nga xamante moom la ñuy wax jësig. Nga xam ne taq deeru mala bi buy laal ndox mi rek, jësig bi yëg na ko. Bu ko defee mu def démonstration am, te la muy attaqué du ko yëg. Lu dul rek daa génne bopp ba koy napp rek, loolee dooroo yëg ne kat ndekk am na lu koy yoot, am na lu koy waaj a jàpp. Gis nga ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Jësig bokk ci rab yi nga xamante ni bii rab nu mu mën a toll, lu mu mën a toll mën na koo moddu. Rab nu mu mën a toll rek mën na koo moddu. Jësig day moddu aw nag, te boo ko gisee da ngay def naan loolu mënul nekk, waaye da koy moddu. Ba tey moom daa bokk ci li nga xam ne bii am nay gëñ, waaye du sàq mi, day moddu. Moddom boobu nag, arme bi lan la? Mooy dafa am luy dégager ci gémmiñ gi, mooy li nga xamante bi mooy benn liquide la. Bu la ko sottee rek day ratax, day rataxal la muy modd, day mel ne laalo ju ñu diw ci yaram, mooy gën a ratax laalo, mooy waral loolee rëcc day jafe. Kon am na ay fiiram, am na ay programme am. Nga gis ne moom li nga xamante bi moom la ñuy wax deedeelu da koo man lool, mooy na tekk gëmm ay gëtam ba mel ne nooy yeetut, nga xam ne mën naa bañ a gis, waaye ngat gi ci lay sentir. Mën naa suulu ci ban bi te doo ko yëg, mën naa jël ci ñax mi suulu ba bopp bi dootoo ko gisati te doo ko yëg. Nga xam ne kon maanaam ay pexe, nga xam ne ci mi ngi ci ay pexe, mi ngi ci ay pexe. Mu bokk ci rab yi nga xamante bi tamit at mu nekk, at mu nekk day jël benn xeer wann ko, moom jësig. At mu nekk day jël benn xeer daal koy modd. Moo tax jàppkati jësig yi boo leen laajee ati jësig, dañ lay wax ne buñ ko rendee daal, buñ xoolee lan fa fekk ci ay xeer, moom la am ci ay at. Allahu akbar. Jësig saa boo ko rendee, loo fekk ay xeer ci biiram moom la am ci ay at. Xeer yooyu nag da si am yees mën a leeral, waaye am na yoo xam ne day jafee leeral ci secret ya muy mën a def, waaye lu mu mën a def bari na. Bokk na ci la mën a def, dis ne ko sampoo. Sampo mooy lan? Mooy maanaam ki bëgg ndëgër laay ci këram, ki bëgg ndëgër laay ci am péncam, ki bëgg ndëgër laayam ci ak nguuram, Am na ci ab lim buñ cay génne. Lu am solo la ci programme yooyu nga xam te boobee mënoo ko am lu tànk opéro jësig bi mu nekk ci biiram. Jàpp ko di jësig yépp boo leen laajante yi lii ma lay wax xam nañ ko. Am na ñuy xamee at yi nag ca geen ba, mooy ca loolee mel ne ay kii ay bëñu lu ñuy wooyee bëñu kii ay bëñ, waaye lu misaaloo ay bëñ. Am na ñuy xamee lool ci at ya. Waaye daal moom jësig bokk na ci at mu nekk daal bu ci duggee rek day daal jël benn xeer wan na ko. Loolu bokk na ci ay pexeem. Su ko defee rab la woo xamante bi tamit dafay nen, dafay nen, lu mën a nen la, lu mën a nen la. Te saa bu nenee tamit du fay faral di sori, du fay faral di sori, waaye day suul ay nenam. Bokk na ci rab yi nga xamante bi du ñu nàmpal, du ñu nàmpal, day nen nen yu bari suul ko. Moo tax saa bu tojee tamit da koy xam, day dem di ko dugal ci gémmiñ gi di ko rawale ci biir ndox mi, day dem di ko dugal ci biir gémmiñ gi di ko rawale ci biir ndox mi. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy liy jësig di def. Liy jësig. Su ko defee ñu indi rab yi nga xam ne moom la ñuy wax jësig. Rab la woo xamante ni bii xam naa ne waxtaan wi daanaka ci benn jotaay day jafe pour mu jeex, ndax jësig ba tey day dafa yaatu ay programme. Rab la woo xamante ni nee naa lii ñu wooye ay militaire dañuy bàyyi xel lool jësig, ndax rabu àll daa ñëw ci àdduna ngir nit ñi mën cee defee am njàngat. Rabu àll sunu boroom bi mu ko sàkkee pour doomu aadama tax, waaye tamit du cadre dañ koy xool rek di ko seetaan di ci yéemu. Lii sëriñ Abdou Samad di wax rek lu mat a bàyyi xel la, muy mu nee na rab yi da ci xool sunu boroom, waaye rab yi bokk na ci li tax nit mën a xam kan mooy sunu boroom, rab àll bokk na ci, ndax kiimtaan yi nekk ci ñoom. Ndax fi mu toll nii coowul dëkk bii tey ñu nekk rek ci jafe-jafe yii ci wàllum tëli route nationale bi, buñ jëleen li nga xam ne moom la ñuy woowee xorondom rek, buñ ci jàngan rek mu kenn ku ci nekk mën a yar sa bopp. Waaw, buñ jàngan ci xorondom rek kenn ku nekk mën a yar sa bopp ci wàllu circulation. Te xoolal mbindeef moomu ni mu tuutee, te xoolal ni mu amee yar, xoolal ni ñuy respectante ci wàllu tegaloo ci wàllu war dox bi, xoolal li nga xamante bi moom la ñuy def ci bu ñoom ci ñoom kenn bu lor am loraange amee, xoolal ni ñu koy dimbalee, ni ñu koy yóbbee ci li nga xam ne mooy biir pax ma, nga xam ne kenn du déplacé wu, moom kenn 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 du tepp du ko romb di dem bu kenn loroo ci ñoom. Faw am ñu ko jangat jangatee yóbbu ko ca kan ma. Xoolal boobu respect ci li nga xam ne moom la ñuy wax xorondom. Xoolal ni nangoo am kilifa, xoolal ni nangoo toppee ci ginnaaw kilifa, muy la ca màggat ak la ca gën a ndaw, kenn du jiitu sa koo wartu jiitu. Kon rabi àll yi dina joxe aw yoon. Xoolal li nga xam ne Alxuraan da ko indi te mu jekk ci doomu aadama, xoolal ñoom ni ñu ko jekkoo, muy waxtasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Ànd boobu ñuy ànd jàppalante ñoom ci seen biir. Xoolal bu ñuy traversé ndox, xoolal ni ñuy lonkantee seeni wagg, nga xam ne bu ñuy jéggi ndox dañuy négante ba ñëpp dajaloo, kenn ku nekk lonk sa tànk moroom, ñu daal di traversé ndox mi nga xam ne duñ diig. Kon gis nga mbooloo njariñam li muy doon, waaye bu ci kenn génnoon rek da ngay gis ne kon da daal di loru. Kon rabu àll dana wane aw yoon, loolu entre parenthèse la rek. Waaye suñu ñëwee ci li nga xam ne moom la ñuy wax jësig, xarañte gi suñu boroom def ci moom, lamp yi ñuy monter ci buntu kër yi, tubaab yi xarañte bi ñu am, moo xam sinuwaa yi moo xam tubaab yi, waaye xarañte bi ñu am bay génne yu mel noonu ñi ngi koy xoole ci rabi àll yi. Jësig Li nga xam ne moom lañ tuddee trottoir am mooy milieu bi nga xam ne fi la nekk, muy dex gi. Liy ñëw, li ñuy xamee ne am na luy waaj a ñëw, li mu ko yëgee mooy takkandeer bi mooy njëkk annoncé liy ñëw ba pare. Takkandeer bi buy dugg ci ndox mi rek muy def déplacement. Allahu akbar. Su ko defee jësig saa bu génnee nag ndox mi nag, da ngay gis ne ndeysaan day daal di niw doole. Moo tax ñaare cosaan, xam sa cosaan baax na, ndax nit saa bu génnee cosaanam rek wala bu fonkul cosaanam day daal di oyof. Loolu mandarga bi yaa ngi koy xamee ci jësig, misaal mi yaa ngi koy xamee ci jësig. Ndax olof dafay faral di wax ne doole jën ndox. Jën moom dooleem mooy ndox, waaye saa bu tàqalikoo ak ndox ma rek néew na doole. Foofee jàngat bi nga ci mën a def mooy nit dafa war a bàyyi xel cosaanam. Bariwaa na ku tawat, bariwaa na ku ñàkk li mu yor, bariwaa na ku am gàllankoor, ñàkk xam cosaan moo koy indi. Ñàkk xam sa cosaan rek. Waaye cosaan saa bu ci nekkee da ngay am sécurité. Moo tax nit ki cosaan am na solo. Jasig saa boo gisee rabu àll jàpp ko rek, xamal ne génn na ci biir ndox mi di feexlu, ndax moom tamit mënu dëkk ci ndox mi, ndax faaw muy gis jant, faaw muy gis jant. Ndax loolu ñi nga xamante moom la ñuy wax maanaam ab borosoom, picc yi ñooy ñëw di génne ñam yi tag ci bëñ yi, te loolu mënu koo amee ci biir ndox mi, faaw mu génn ci biti. Buy feexlu ci lay ubbee gémmiñ gi, bëñ yi takk-takk yooyu nga xam ne mooy tax jàpp bi day yéex, picc yi ñoo ñëw di ko lekk, te picc yi itam loolu seen wërsëg la, mënu koo ñàkk a def. Te it moom it du ñemee lekk picc yi. Kon foofu jàngat bi daa rëy, fi nga xamee ne suñu boroom rek mooy joxe, ku ñàkk itam suñu boroom moo la xañ. Kon daanaka njëkkante mën naa ñàkk, ndax nit koo xamante yow fi nga dund ba fi ngay génne àdduna, li nga fi war a am lépp suñu boroom préparé ko ba teg ko à côté. Kon bàyyi xel Yàlla ci yëf yi la bokk. Moo tax trottoir am saa bu ko génnee rek mi ngi ci danger. Su génnee rek day daal di niw doole. Moo tax saa bu nekkee ci biir ndox mi nag noo mën a toll mën na laa sonal. Kon foofee njàngat mi mën naa xóot, yow mi nga xam ne yaay nit tey xelu. Su ko defee nag mbokk yi, maa ngi taxawandi foofu ba beneen yoon ñu ñëwaat ci beneen programme. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.